Gris, lamb namm na la.
Non, maa ko gën a namm de, maa gën a namm làmb.
Mais yëg nga ne sa combat régularisé nañ ko CNG le 9 juillet.
Non, seer na, yàgg na, yàgg na.
Yàgg na, affaire bi leer na léegi.
Leer na nañ, incha Allah.
Mais le 9 juillet, c'est la gagne.
Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm rek.
Da ngay tukki wala yaa ngi fi?
Non, maa ngi fi, maa ngi
Fii nga koy defaree. Tukki bi da nga ko bàyyi xale yi.
Fi. Non, lépp fi lay xewee.
Lépp fii lay xewee.
Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi profité tamit ci koor lañ jógee ah. Ñuy déwéni Sénégal gi yëpp. Parce que ci biir koor gi am na ay xel yi xawoon na, am na ñoo xam ne yaakaar nañu sax duñu woor ci jàmm, mais Yàlla li gën rek lay def. Yàlla boobu nag moo ñu sant koor. Kon bu ci génnee nag, dañ ko war a ñaan lépp loo xam ne am nañ ko ci jiw, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sénégal jàmm moo ñu gën, parce que lii tey da ngay gis lu muy taaru nii, bu dëkk bi amuloon jàmm du ko tal sax. Kon boog jàmm dañ koy ñaan saa su ne, di ci dox, di ci wax. Jàmm warul nekk ci ay tuñ, ay acte la. Dëgg, yërmande, yërmande, jéggale, tanante, dimbalante. Yàlla xam buñ ko defee rek, Yàlla ànd ak ñun. Loolu nag moom, bon, dañuy wax ne sport yi bari na, waaye mbër moo ci gën a bëri lu mu amal ak, parce que mbër li koy topp du topp benn sport yi, parce que am na ay nit yoo xam ne keroog ba nga duggee ci làmb lañ dugg ci làmb, xamuñu ko sax. Waaye da ngay nekk mbokk wala nga nekk xarit wala nga nekk am di jàmm, nga dugg ci benn sport yoo xam ne xamuñu ko, ñu lay jàppale ndax deret, ñi leen jàppale ndax am di jàmm, ñi leen jàppale ndax xarit. Am ñoo xam ne làmb mosu leen intéressé, waaye man keroog ba mu ci duggee lañ ci dugg te mosuñoo bàyyi. Kon ñooñu dañ leen di sant, di leen baalu àq, di ñaanal Sénégal gépp jàmm.
Mais looy wax si décès doyen Mame Less Camara?
Waaw, mais loolu mooy lax rek, ñun sax au niveau de Fass dañu am dëj. Seydina Mandione Laye di kenn, nekkoon kenn ci ñun, nekkoon supporter de écurie Fass. Dama ko fekk ak Moustapha Gueye bien avant nga may ñëw Fass. Dafa nekkoon nit koo xam ne écurie Fass ràññee nañ ko trop ci seen bés, da doon jàpp. Moo taxoon waa Cambérène di jàppale écurie Fass. Moom la fi Yàlla jëlee démb, mu nekk bis bu rëy. Di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale le président écurie Fass di Abbas Ndoye ak Moustapha Gueye, Malick Gueye, toute la famille. Di wax ne Yàlla na ko suufu jàmmalaay, Yàlla na ko teeru, Yàlla na ko malaaka yërmande teg loxo.
Mais Gris, waa say fans ñoo ma yóbbante, neen dañu namm victoire. 2015 ba léegi dafa yàgg, dañu namm victoire contre Ama Baldé. Lan nga leen di wax ñoom?
Non, li ci kanam rawul bët.
Amee Gris, dañu gis ngay ñàkk ñàkk ñàkk.
Mais ku yëngu ñàkk, boo wéree dara dalu la.
Da ngay jiital Ama Baldé.
Non, boo wérul, boo wéree, wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla, bu ci koor boo yëngoo war nga ñax. Li ma yëngutu nii, bu ma ko yëngootoo ñaxuma.
Forme la, forme la wala ñàkk?
Ah, dama ne la, ku def effort physique te ñaxuloo, war nga dem seeti médecin mu consulter la, parce que yëngutu bi ma fi yëngu, su ma ñaxul, yow mi sax war nga poser la question ne Gris bi, est-ce que amul ay affaire métti moom? Yow mi nga xam ne dama defoo dara, ñaxoo. Mais ñu ngi siyaar yëpp, di wax ne à suivre, ah, incha Allah.
À suivre, jërëjëf. Sa Gris noonu nee na à suivre.